Démb nag ba léegi ba mu dëddoo, témoignage yi bari na. Gis ngeen ci image bañ koy jébbal boromam, daanaka artistes yi am di jàmm yi Sénégal ñëpp teewoon ca sëgu jullit ya nekk foofee ca Yoff ngir gunge ko, ngir ñu mën ko rek daal di denc. Démb témoignage yi bari woon na, mais tey nag Pape Fara Ñing dafa dem daje ak kii di Pape Oumar Ngom, mu daal di ñuy nettali Jibi Mbaye.
Ñu jaale la gannaaw boobu nga jaale waa Sénégal, wax ñu Jimmy Mbaye naka ngeen rencontré, naka ngeen xamante ak ban genre nit la woon.
Waaw, ñu ngi ñuy ñëpp di jaale ñëpp ñu bokk, di siggil ndigaale ñëpp ñu bokk, ndax métti na lool, métti na lool, mais ñu ngi yëg ne waa Sénégal ñëpp am tiis, tiis yi ñëpp ko bokk. Waaw, moom daal moom doy na waar lool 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 lool, waaye nag sant Yàlla ak delloo suñu bopp ci Yàlla ak góorgóorlu muñ, te xam ne Yàlla bu soxlaa rek ñëpp ñàkk. Li na am nag mooy Jimmy moom dafa nekkoon nit ku nga xam ne kii nii yàgg nañu ak moom lool, ndax 45 ans du ñaari fan. 45 ans ba ñu nekkee seen daanaka 20 ans yooyu dañu xamante ba léegi ni ñuy acheminé wu bokk di moom di ngénte, di jàppante, di fanaan, di yeew, di tukkindoo, di ñëwandoo. Kon boog c'est un frère de c'est comme un frère. Ni ñu miinante wuñ sax yegg sax seen yenn frères yi. Waaw, man surtout man moom wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dafa defoon moo nekkoon koo xam ne kii dama doon sama compagnon de chambre la woon pendant des années et des années et des années. Nga xam ne bi ñuy tàggalikoo sax mën naa ne ko Jimmy wax dëgg nag lii nag ay mag lañu nag, dañu war a bokk bàyyi bokk néeg. Waaw, moom ñi nga xamee ne tamit ñoo ñëwandoo tamit Étoile de Dakar, ñoo ñooy Super Étoile, parce que moom bi nga xamee ne bii nii Étoile de Dakar soxla na kuy jouer basse, ndax Kabou Gueye dafa defoon benn choc accident, ñu ne ma kaay jouer accompagnement ba caag, ñu ne ma nag dama jouer basse. Ma nekk di répéter kër Youssou ci koor gi, mais une semaine après ñu jaar fa, parce que moom dafa nekkoon koo xam ne nekk nii orchestre yëpp, muy Baobab, muy Demba Wane, muy Étoile de Dakar, muy Takarnase ba ma nekkoon, fu mu fa jaar rek bu ñëwee jël guitare gi joué ñaari morceau, moom guitariste ba di joué morceau moom noonu la koy joué, que muy Badou Ndiaye, que muy Yaxya Fall, pendant les presque lu yàlla. Mais bi moom xam ne léegi man maa ngi doon waaj a joué basse, benn jour mu jaar fa rek Youssou ne ko mais Jim yow suñu morceau yi xam nga basse yaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ka jël basse bi baax dellu accompagnement. Noonu la ñëwandoo ci orchestre bi boobu ba léegi. Ndeysaan, mu nekk nit ku nga xam ne ni kii nii nit ku baax, nit ku amul benn problème. Super Étoile damay wax ne Yàlla moo def képp koo xam ne dugg nga fa ak noo mënti mel, Yàllaa lay baaxal. Kenn du xam sa jikko ju bon, kenn du xam du ñu jëwante, bëggante ñu ñëpp. Macha Allah, Super Étoile vraiment mu nekk Perte na, Super Étoile perte na, perte na koo xam ne nekk nii macha Allah.
Super Étoile perte na. Waaw, bu rëy la ci.
Waaw, bu rëy la ci ñun, waaw, bu rëy la ci ñun. Waaye nag sant Yàlla daal, sant Yàlla ba sant Yàlla, sant Yàlla. En tout cas daal moom li ñu mën a wax ci Jimmy bari na lool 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 lool.
Jullite la woon.
Ku jullite la woon, jullite woon, daaw rate waxtam, daaw wax rate waxtu, jullite la woon macha Allah. Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Métti na lool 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 lool, waaye nag comme ni ma la ko wax rek, loo ci mënti wax rek tuuti ngay wax ci Jimmy, ndax liñ ci mën wax bari na lool lool, mais dañ koy tënk rek comme ni mu demee nii incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu ngi la koy jaale bu baax, di ko jaale président Youssou Ndour ak Super Étoile yëpp. Jërëjëf.
Dogo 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 mi ci mbar mboor dogo tudd su ngalam Alaaji Maguette Mbaye sa baay dogo xalam dogo riiti dogo Serigne Babacar Sy Malick ñoom.
Le Maestro Jimmy Mbaye, donc arraché à notre affection ni ki démb. Pafara, vraiment merci, félicitations également pour taxawaay bi nga am déjà ci orchestre bi Super Étoile, mais taxawaay bi nga am démb également ba Jimmy Mbaye nekk kenn ci ñun également daal di dëddu.
Dieynaba, vraiment mu nekk lu tiis, lu doy waar, parce que Jimmy Mbaye, ñun bi ñuy xale lañ ko miin, lañ ko xam, xamuñu ko woon, mais Jimmy moom ñëpp a ko xam. Boole ñu dëkk Pikine, fa ma dëkk ne ak seen kër soriwul, dama fay romb chaque jour di fa dem. Mu nekk tiis bu métti. Pikine doon ko doon ndamoo, di ko tiitaroo. Bi ñuy mujjee gisee moo nekk grand bal bi passé, maa ngi koy interroger, mais tamit Bercy 2022 bi ma demee, daanaka chaque jour ñoo dem waxtaan. Li Chérif di wax, ku bëgg débat la ci politique, ci lépp lu nekk ci réew mi intéressé na ko. Mu nekk nit ku cultivé parce que jàng na ba am baccalauréat. Su ma koy interroger sax, moom bokk na ci rare ñoo xam ne Super Étoile day wax français, wax olof, te gis nañ facette yu bëree bëri ni mu nekkee guitariste. Famille bu mag la ñu bokk ci kër Seydi El Hadji Malick Sy, te noonu la jàngee alxuraan. Ibou Cissé maa ngi koy dégg, nee na Amana Rasoul moom moo ko jàngal. Kon koo xam ne tamit ñu témoigné, Pape Omar nee na ñoom ñaar ñooy dem bokk néeg lu yàgg avant ñuy séparé wu. Suñu demoon concert, gis na ni ku jullite la, koo xam ne daal yëfi jàmbur dara nekku ci, luy avancé rek lay doon. Nit ku baax koo xam ne yàq na ne ñàkk nañ ko, ah ñeneen ñàkk nañ amu Super Étoile, parce que Jimmy daanaka looy wax rek moom, soo ko déggee rek xam ne Jimmy moo nekk nii. Daanaka identité am la am, mais nag Yàlla moom mooy dogal. Naam sax ci dernier moment yi gis nañ bu baax a baax ne ci témoignage yi ñu wax, affaire yi xawoon na métti, mais néanmoins que Jimmy assuré na concert yu mujj yëpp, bu Gambie beeg bu yëpp feeñul woon. Kon daal dem na ba jeex tàkk. Ñu ngi koy jaale waa Pikine yëpp, ñoom Pagaay Mbay, ndax nijaayam la, jaale ko ñëpp ñi nga xam ne famille si bi tamit ñëpp ñëw nañu. Vraiment waa kër sëñ Babacar Sy, xalif beeg ñëpp fañ koy jullee, tout le monde ak waa Touba yeeg Laayeen yeeg ñëpp vraiment teewoon.
Moom Jimmy kay, Jimmy Sénégal la. Démb lañu ko xam. Démb lañu ko xam ci levée du corps bi.
Franchement,
voilà, au niveau de l'hôpital principal.
Li mu am démb moom, nit dund na lu ëpp at yu mu dund.
Te amu ko.
Te amu ko. Donc Yàlla bu ko cat jiitu si Te nit ñi aussi lii rek lañ ko deseeloo.
ci bàmmeelam. Amiin.
Mooy ginnaawam ñu taxawu ko, gunge ko ba jébal ko Yàlla suñu borom.
C'est ça.
Youssou am ci taxawaay bu am solo, c'est important parce que grand frère u Jimmy nga xam ne mooy seen kilifa daf ni Jimmy, c'est vrai suñu deret la, mais Youssou yow yaay ñàkk. Ñun ñàkk nañu, mais yow yaa gën a ñàkk. Youssou aussi am ci taxawaay bu am solo parce que États-Unis la nekkoon.
C'est ça.
Nee na ni ma def ba ñëw sax mënu leen ko comprendre ba gis ak sama waa ji. Foofu xolom tooy na. Mi ngi dend ak Mbaye Dieye Faye ak Assane Thiam. Tout orchestre bi yëpp ñëw. Artistes yëpp ñëw. Youssou ni lépp lu war ci bés bi, man maa koy def.
C'est ça.
Mais aussi nit bu fi dëddoo, gannaawam da nga ko war a sàmm. Mu ni tamit am na lu nga xam ne du ma ko wax ci public, mais njabootam am na taxawaay bu ma ci war a am. Loolu waxtaanu biir néeg la, dinañ ko waxtaan te dinañ ci taxaw taxawaay bu am solo. Donc li ci des mooy ñaanal que àjjuma ñëpp dinañ fa daje def cérémonie troisième jour bi. Nañ ko ñaanal. Ginnaawam aussi yàlla na sedd guy. Njabootam yàlla na ci Yàlla teg loxo. Li ñuy ñaax ci njabootam mooy Jimmy, son vœu le plus sincère ba waxtaanee ak ay mbokkam mooy l'unité familiale. Nañu bokk ndey, bokk baay, xam ne lu kenn mënta séddoo dañ koy bokk. Te Jimmy moom mooy le point bi nga xam mooy point focal famille am. Kon famille am li leen war mooy ñu ànd bokk ndey bokk baay ni mu ko bëggee woon. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Seydil Hadj Malick mi nga xam ni moom la gëm, moom la may wasilaam, teeru ci àjjanay Firdawsi. Saint-Louis daf ma ne Jimmy moom ma yóbbu Tiwaawan, dugal ma ci néegu biiru Sëñ Mansour Sy. Kon xam nga ni accès bu mu am ci famille yu Seydil Hadj Malick kenn werante wu ko. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Seydil Hadj Malick teeru.
Amin, amin. En tout cas waajur yëpp li ñu bëgg de leur vivant wala seen ginnaaw mooy njaboot bu unifié, njaboot bu juboo. Donc Yàlla na ko Yàlla may bépp waajur bi nga xamante ni donc mi ngi fi. Sànq yaa ngi ko doon wax ñi fa teewoon, mais également di rafetlu taxawaayu autorité yi, ndaxte ministère de la culture dafa nekkoon ci conseil des ministres, mais le secrétaire d'État est venu teewal ko, voilà, teewal Ko ma nga fa woon vraiment ànd ak délégation au ministère bi, donc ñëw jébbal njaalam au nom du ministre qui va venir bien entendu, mais également au nom du chef du gouvernement, donc Ousmane Sonko. Le président de la République def benn tweet également pour vraiment présenter les condoléances à tout le Sénégal et à Youssou Ndour, donc particulièrement ak Super Étoile. Loolu également lu ñuy saluer la. Démb nag yaa ngi koy wax, suñu xel dafa dem si Tatagal. Xam nga way Youssou Ndour bi Tatagal, dafa way ba si yàgg ne Jimi Mbaye xalamal leen te encouragé leen. Donc loolu bokk na si way yi nga xamante ni encore une fois de plus Youssou da si tudd ki nga xamante ni moom mooy Jimi Mbaye, nekk un maestro de la guitare.
Am na bu mu woyaat ba wax ji mooy comme ni ko Pape Fara waxee, parce que Jimi ñoom ñi ngi dëkk Xurunaar.
C'est ça.
Quartier boobu sax mës nañu ko def une fois ici. De quoi est-il le nom? Ñun ñi nga xamante ni zone boobu lañ màggee, diggante cosaan Gazelle. Seen kër ku ne xam na ko. Boo fa demee sax repère la, danaan kër ñoom Jimi Mbaye. Pour booy tegtal ak gan. Mu nga xamante ni comme bi muy commencé musique déjà la mu fa doon def ak njàng mi. Donc c'est moo ce qui a rendu même célèbre quartier boobu, parce que nit ñi danaan Xurunaar, Xurunaar. Parce que Jimi Mbaye fa la màggee, moom moo nekkoon seen kër. Ñun ñi di gone fa lañ doon footballé.
Yàlla na suufu, yàlla na suufu.
Ce qu'on ne dit pas souvent aussi, c'est que Jimmy Mbaye, c'était un artiste complet, guitariste hors pair, mais aussi chanteur.
Compositeur.
Am na benn wayam boo xamee ni avec Massane duo bi boobu depuis des années dama koy déglu, c'est un très bon morceau. Vraiment.
Tout était là-bas.
Vraiment loolu tamit ñu koy rafetlu. Solidarité bi am ci monde artistique bi, c'est extraordinaire. Koo xalaat gis ma nga fa woon.
Yàlla na suufu Yoff Yàlla na suufu Yoff sedd bu baax a baax si kawam Chérif waaw.
Qui parle de Massane, mais ñoom waa Flash ci début d'année bi rek am na benn hommage bu mu doon def. Ils ont même rendu hommage Voilà, de son vivant quand même.
à Jimmy Mbaye. De toute façon, je sais que les hommages vont se poursuivre, comme Malick Thiandoum wax na ko, vendredi incha Allah ñu daje ñu ñëpp ci këram ngir rek daal di koy ñaanal ci cérémonie troisième jour bi. Dans quelques instants ñu recevoir suñu invité Cheikh Fatma Diop, moom économiste la, nekk directeur de cabinet bu ministre de la formation professionnelle. Entre Cheikh et Pape Fara, c'est Cheikh. Donc on se donne rendez-vous demain inchallah. Inchallah. Allez, tout de suite nous recevons l'invité.